Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéey akonam ba, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tahabu lana biha akmalal murad wa fawqal murad, salaatan taftahu lana biha abwaabal xayri war risqi war rahmati wa taxlaqu biha anna abwaaba sharri wal faqri wal fitnati wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Kon salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen, di salaatu ku am solo. Mu tàmbalee ko ci allahumma, yow Yàlla mi nga xam ne soxlaaloo kenn dara te ñëpp la soxlaal, yow mi nga xam ne yaay Allah, yaa allahu rek la miim gi lañ soppi, yaa alifu nidaa gi lañ soppi def ko miim, muy allahumma di baatub ñaan. Yow Yàlla mi borom tur yu rafet yi, borom melokaan yu rafet yi, Yàlla nga julli. Julli Yàlla nag ci ab yonentam mooy di ko tagg ca malawul axlaa, di yëkkati darajaam sunu sang Muhammad mi nga xam ne mooy sangub mbindeef yi. Waaye nag salaatan tahabuluna biha ak mala maraat wa fawqal maraat, ñoo ngi lay ñaan julli googu na nga ko def mu nekk sababu ñu am lu ñuy yaakaar ci yiwu àddina ak alaxira, ba am ci sax lu kawe lañ doon njort. Ndax li anna fawqal maraat dalay jox li nga bëgg ba dolli la sax loo xam ni sa xel àggu fa woon. Waaye salaatan taftaxuna biha abwaabal xayri wa risqi wa rahmati, ñaan julli koo xam ne day ubbi buntu yiw yëpp, bunti wërsëg yëpp, bunti yërmaane yëpp. Alxayru fi diini wa dunia, yiw ci diine, yiw ci àddina. Al risq, alal, xeetu alal yëpp, alal, wér, xam-xam, tawfeex, yërmaane suñu borom, nga xam ne mu ëmb lépp. Loolu la ñaan julli koo xam ne day doon ubbi buntu yiw yi ak wërsëg yi ak yërmaande. Waaye wa taxlaqu biha anna abwaaba charri wal faqri wal fitnati. Waaye salaatu gi nii, julli gi nii muy xëcc ay xéwal, noonu lay dàqe mbugal. Ak charr alxissi wal mahnawi, sarr ay wu ñu mën làmb daj ko ak nga xam ne ko jóg max naa la, kenn du ko gis, kenn du ko daj. Ak ñàkk alal, ñàkk wér, yëpp. Waaw, faqarul xaal am na, faqarul xal bi yëpp am na, yëpp nañu bunt yooyu yëpp nag ñu ko tëjal. Wal fitnati, nag ñu tëjal buntu fitna ci diine wala ci bakkan wala ci société bi. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira, ak ay ñoñam ak i saxaabaam, te nag dollee wóolu ci moom ak wóolu du bare bare. Kon gis nga salaatu gi mi ngi nii, ñaan gu mat gu matale, julli ci yonent bi, yaakaar aw yiw ak wërsëg, muslu ci ñaan Yàlla fegal ko ay ak lépp luñ sib. Kon salaatu gi mënees na koo sikkar 100 yoon par bis, wala 66 92 46 33 313 489 ba ci 1000. Loolu yëpp ay limam la, ba ci 898, yooyu yëpp ay lim la. Kon salaatu gi daal salaatu gu am solo la, day joxe wërsëg, day dàq fitna, day dàq ak texey di xëcc ak xëcc barke ci yow ak say ñooñ ak sa njaboot. Kon daal siixa bu am solo bu am njariñ mi ngi nii. Waaw, nga xam ne yaa ngi sàkku ci Yàlla jaare ko ci yonent bi yiwu àddina ak alaxira, waaye Yàlla tëjal la buntu ay yëpp ak fitna yëpp.
Ku ko saxoo, Yàlla dal la jox ba jox la lu kawe sa njort, dal la jox ba jox la loo xam ne mëstal soxol. Day xëcc wërsëg wu teey, day wuññu njàqare moom siixa bi, day tax sunu borom ubbi la buntu wërsëg yi, defal la alxabool ci nit ñi, day setal xol, di yar bakkan, di fay sawaras fitna ak jax-jaxal, day jox barke ci waxtu ak ci jëf. Kon siixa bi mi ngi nii, siixa la boo xam boole na yii yëpp. Kon mën nañu yem fi beneen jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.